Rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad xayrul xalqulaahi. Mbokk taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen siyaara ci baatu salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Muy jàmm, xéwal, mucc gu ànd ak yërmande Yàlla ak barke sax si jaam yëpp. Ñu ngi teew seen kalam ci daraja yi suñu sang Cheikhuna Cheikh Assane Diouf, di jaar ci fëgg buntam boobu, di bokk ak yéen li ñu leen di yëgal, muy benn bés boo xam ne bés la ci bésu ku tedd ki nga xam ne mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Bés bi nag ñenn ci taalibe yi di waa Daara Xaqul Mubin fas yéene ko samp le 19 avril ci at bi ñu nekk, ci jamono bi ñu nekk 2021. Su ko defee ñu leen yëgal bés boobu rek, di leen ci woo, di jaar suñu buntu Cheikhouna Cheikh Al Assane Diouf, di su woo xalifatu xaam Alaaji Keba Cissé ak ay rakkam yëpp, ak mboole mu jawriñu Cheikh Moussa Cissé. Bu ñu limee sax day xaw a gudd wala ñu am ku ñu fàtte wala lu ñu matal, waaye di jaar nag si kilifa gu tedd ki nga xam ne moo doon Yàlla dogal muy Seydina Aliou Cissé, xam ne ñetti fanu koor yi ñu jëm ndeysaan tabaarakallaahu moo ko doon samp fii. Te ñu jot ndigal ne bi ñu jotee ndigal li sax tey la ñu def annonce bi, mais comme que ñetti fan yi sa borom daa dogal mu am neneen ñu koy defee, te ñun dañ daan def ñeenti fan yi fële ci parcelle. Bi ñu defee ñetti fan yi ba suba ci ànd ak waa parcelle yëpp, sëriñ lu Xaqul Mubin bi nga xam ne nekk foofu ak soxna Suzanne ak ñu nekk foofu yëpp, ñoom Imam Malik, waa parcelle, waa Yoff, Xaqul Mubin yëpp. Ñu ne kon nag comme que ñetti fan yi mu nekkoon suru boobu dañ koy far bàyyi ñun tamit, ndax ndigal loolu Seydina Aliou Cissé joxe, donte waxuñu ko waaye loolu ñu wax nañ ko ci baatin. Dogal nag ñu am bés bi ñu doon def, muy def nag 19 avril, nekkoon ziar boo xam ne dañ ko doon def fii ci Yëmbal. Ñu ñaan ñu ne nag sang bi de dañoo bëgg a jël bés boobu eggal suñu yéene, labal ko ci le 19 avril bi. Day xaw a sax yemboo ndax ñeenti fan yi da waroon doon fekkee ne koor gi daal xam naa daal benn bés la doon kii, Yàlla dogal daal mu doon benn bés boo xam ne Yàlla dogal bés boobu dañ koy màggal fii ci Yëmbal. Mu nekkoon siyaar nekk bëggee ñu ci màggal guddi gi nga xam ne ci la ñu borom bi yoor, si la ñu jotee dëgg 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 xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xam xam Yàlla, egg ci Yàlla, mën cee dimbali jaam. Ñu ciy woo nag Xaqul Mubin yëpp, ko xam ne jaar nga si ñun, foo mën a nekk ci Sénégal ñu la ciy woo, ndax dañoo bëgg bés bi yaatu. Di si woo nag suñu kilifa yi nekk daaru, ndax dañ ma daan wax naan sang bi mën ngaa wut ndax gàmmu gi, waaw tubaar fakàll la, te ñooy suñu kilifa ci lépp, ñu féete kaw, féete ñu suuf, fépp féete ñu fépp, te seen bésu baay la ñuy taxaw ñu ko seen baay bëggee ba ñu sañoon fu nekk ñu tànt ko fa. Kon nag ñu leen ci woo, di ci woo waa kër Seydina Aliou Cissé, di ci woo képp kuy Cheikhu Cheikh Moussa, rawatina ñi ñu bokkal Cheikhouna Cheikh Assane Diouf. Kon nag bés baa ngoog, ñu leen koy fàttali le 19 avril la, di ci woo suñu xarit yeeg suñu mbokk yëpp ñi nga xam ne ñoo bokk tool bi te ñu nekk ay jàmbaar. Waaw, te ñëpp nag wax dëgg Yàlla ñu bokk fu ñu jëm rek ñooy ànd, ñëpp ñoo bokk ci tool te nekk ay jàmbaar, te lii rek moo leen ñor. Te góor Yàlla bu nekk nag ni ko Cheikh Moussa waxoon, sa mbokk mooy sa doole, mooy sa lépp. Ñu nam mu yaatu nag, nam bu yaatu dañ ko doon def yendu, wante bi yoon dañu bëgg mu nekk journée lëmb, fanaan ba xëdd ñaanalante, ñaan nag Yàlla defal ñu ci yoolu ñetti fan yeeg ñeenti fan yi ak ziar bi ak yoolu bés yu baax yëpp ak ñu yéene yu baax yëpp, barki Cheikhouna Cheikh Assane. Kon nag ñu leen ko yëgal, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekk ko ak jàmm, tal ko ba duñ ko bëggee ci darajay Cheikhouna Cheikh Assane, barki Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, ñu defe ko noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Jaa ngeen jëf.
Yaa di géej sang ba ca Daaru Mbambulaan,